Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki waa daara ji, ñu ngi ñëwaat ak yéen ci seen 2100, defe naa bu ma juumul. Ala kulli xaalin, noo ngi ci weeru safar, waaye noo ngi jot commentaire yi nga xam ni ñiy déglu waxtaan yi ak di ko tasaare ñu ngi nu koy jottali, ak ñi nga xam ni dañuy gisee ak yow, dëkk ak yow, di jot waxtaan yi, ñoom it di joxe seeni commentaire ak seeni xalaat. Yàlla Yàlla fay leen ñoom ñëpp ak tasaare gi ñu koy tasaare. Lu ñu jublu ci tasaare ga mooy sàkku aw yiwu kese kese kese. Waxtaan wi defuñu ko lu dul sàkku ci yiwu sunu borom kese, loolu rek rek. La leen lu ci juddoo ñëw fekk lu fi nu toog it, dañoo xam ni yéen da ngeen a baax rek, waaye nun duñu ci dara. La ma sëriñ Amad Rafaay sama sëriñ waxoon rek, ñi waxtaan ci wàllu xutba yi yooyu, mu ni man kay man duma ci dara, moom dafay fekk xam-xam ñëw di ko transfert nit ñi rek. Man ko wax kay, lu tax imaam yi bari lool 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 te ni mu demee ci sa côté demewul noonu, lu tax? Kon joxe win wi mooy am solo. Yal na Yàlla defal nu mën a fàttali nun ak di ko joxe win woo xam ni nit ñi dañ ci gis seen bopp. Waaw, benn mbokk ñu dafa gis daal dañuy faral di waxtaan ci actualité yi. Ma ne waaw, nit ñi dafa am lu ñuy xaar ku leen ca leeral. Nit ñi dafa am lu ñu bëgg a xam, mooy jamono day toll foo xam ni day indi ay xew-xew. Pourtant am ñoo xamuñu, yëguñu ko, ndeysaan, du seenu néewal sax. Bu ca taskir waxtaanee nag, diglu gi ñu koy diglu moo leen di xamal ne ah, ndekete nangam xew na, ah, ndekete nangam nangam solution la ca, ndekete ndekete yu bari yooyu moo tax ñuy faral di waxtaanee wàllu actualité. Suñ sëriñ bu baax ba daana ko wax, na ngeen ñu yokk yeete bi te wàññi waaraate wi. Sëriñ Abbas Sall bu Louga di siyaar njabootam yépp. Waaye wax na dëgg, wax na dëgg. Waaye boo waxee ba jeexal te indiwoo addis sax, am ku jàpp ni kii moom xamul dara wala kii moom nangam. Waaye daal na addis yi ñëw, ay ñëw nga def maxaarijal xorof bi, loolu baax na lool de. Waaye ak i bërëbam rek, ak i bërëbam ala kulli xaal. Ginnaaw ñiy diglu waxtaan ñi ci ëpp daal langue bi nga koy waxee lañu moom lañu gën a jàkku, gën koo dégg. Mën ngaa du ñàkk nag ngay tudd ay xadis léeg-léeg, ay ayatul quran, ay abyaat, ay xikam, ay faqr, ay satr, ay nangam. Waaw, kon Cheikh Amadou Bamba radiyallahu anhu, ginnaaw bu nu ñëwoon démb, defe naa ci Sëñ Tuubaa ak jàmm mooy lan, ba nu indi ci ay misaal ci bu mu ñaanee Yàlla, Yàlla def ko mu nekk mujaddid ku yeesalaat diine ji, waaye ci lu dul xareeka, ci lu dul noono ak ci lu dul mitit. Wabiye jaddidi sabil bila aidan aw alami. Gis nga ko dem ba ci ak waneen bayit wa, maa lana bihi lana taaba zaman maa xuboolil xidam. Waaw, bihi xanina lil jinaan, moom laa bëgg na tàmbalee, an xaswatin wa an awaan. Gis nga ci daraja alayhi salaatu salaam ci la ñu amee àjjana ci lu dul nun nuy xare. Waaw, aka doyati. Gis nga ko. Kon yooyu yu am solo la. Sëñ Tuubaa ak jàmm nag, moom moo choisiroon jàmm de, waaye gis nga bu choisiroon la nee nit, Yàllaay xam nu muy demee bu boobaa, waaye tubaab bi denc yàqule lu bari. Fàttewu leen ni tubaab bi biñ ñëwee par rapport ak sénégalais yi, motuñu sax 1% ci biir sénégalais yi. Xoolal loolu rek, nga xam ne bu sénégalais yi mànkoo woon, tubaab yi duñ fi yendu. Dinañ rey ñu baree bare nag ndax la ñu yor moo tax. Waaye rek balaa yàgg rek tubaab yi jeex tàkk tàkk, ndax Sénégal dañ leen di wër ndomb. Waaye day fekk nag Sénégal yëpp mànkoo ci loolu. Waaye nag loolu moo dul am, loolu moo dul am, ndax am na ñoo xam ni ba Cheikh Omar Tall di jihaad, bu ñu sañoon Cheikh Omar Tall du gañe tubaab bi, tubaab bee koy gañe. Te kat ay jullit lañu. Loolu du fi mus a jóg mukk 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 mukk. La nga nekk lu baax baax, lu noobal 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 noobal, ah, nga bëgg àggale loolu yaa ña nga àndal.
Ngir lislaam kese, Yàlla dong, am na ñu bëggul loola àgg. Duñ yem ci sax bëgguñu mu àgg, waaye dañuy def ay pexe ngir nga es ak yow. Yow daal bëgguñu daal yow nga doon ki nga doon ba noppi léegi di fi am ndam yu mel nii. Xool lislaam rek li fi jaar ci ay nguur yoo xam ni ay workat ñoo ne ci seen biir, bokk ca famille ba doon ay jullit, jullit yi esak ci lu baree baree bare, ni mu amee ci yeneen pouvoir yu bari. Loolu ba léegi nag jóge fi, ba léegi loolu jóge fi, jóge fi. Yow da ngay gis fii ci Sénégal gi, jële naa ci kenn ci doomu Sëñ Muntaxa yi, dégg ngeen audio boobu moom bari woon na lool ñu ko yor. Mu ni ñoo gën a xam ni ñenn ci ñi war sëriñ bi lii ngeen di wax ñoru leen, jot li sëriñ bi la mu war a dégg ak la leen fa bàyyi mooy seen bopp. Su ma ko tuddee nag, tudd naa kilifa yépp, amu ci koo xam ne sa entourage ci kilifa yu mag yi, ñëpp xalaat bi ñu yor muy benn xalaat boo xam ni nañ fexe ba kilifa gii di kilifa lislaam koo xam ni lu dul lislaam rek amu ci defar, amu ci yàq, déedéet, déedéet. Ndax waa àdduna yi ñi la soxla te yor seen alal, yor seeni moyen, mën laa def ngay dara, yooyu ñi ngi fi. Yow nag bu fekkee nag loolu yitteel na la nag te dangaa toogoon jàppoo ci dara, boo amul ngëm Yàlla rek da nga leen di nangul nga nekkal leen fa. Waaw, lislaam ñaata nit ñoo ñëw nekk ay agent secret dugg ci lislaam ba yàq fa lu rëy. Sëñ Tuubaa bi amoon na jamono, Alaaji Maalik amoon na ko, kilifa yépp ñu ñëw te fekk du ñu ay taalibe. Sëñ Tuubaa amoon na ñu fa nekkal ñoo xam ni bu ñu fa yendoo ba ngoon ñu jaar ca buntu gannaaw ba dem kër gouverneur nettali ko ñaataa fa ñëw ak luñ fa indeek luñ xam rek. Am ci koo xay dafa yor lu mel ni kaamil, benn côté bi nekk page vide, kenn bindu ci dara. Bu gisee lu mu war a bind daal di làqatu dem bind ko rek. Ay jaasus, agent secret ba léegi mi ngi am ci kër xalifa yu mag yi. Maa la ko wax, ngi am de. Jigéen sax ci la bokk léegi, jigéen. Waaw, ci kilifa yu baree bari yoo xam ni fexe ba boole ak jigéen mu lay topp ngir bëgg laa yàqal. Waaw, am ñoo xam ni sama classe gii dong lañu, kenn xamu leen, waaye comme ñi ngi wax, wax jama ngay déranger rek. Ah, ñoom it am na ñu leen di topp. Léeg-léeg sax bu ñuy voyager seeni oto, am na oto yu leen di topp yoo xam ne kenn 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 xamul li xew, te lu ñëpp doon ay jullit daanaka. Waaye àdduna mi ngi noonu rek. Seytaane waxoon na ko ni ko dinaa gàllankoor nit ñi, jullit ñi, ñoom ñëpp naa leen yóbbu sawara. Mun ko ba mu des rek sama jaam ñi nga xam ne moom samay jaam lañu. Laysa laka alayhim, ñooñu sultaan, amoo ci ñoom benn pouvoir. Waaw, ñoom amoo ci ñoom benn pouvoir. Waaw, inna ibaadi la wax nag. Kon nan fexe ba ñaan bokk ci ñi Yàlla wax ni ñii di ñoom sama jaam lañu. Waaw, mbokk yi ci Yàlla, kon te pourtant Cheikh Ahmadou Bamba, kitaabati naabat ani silaahi ñëw nañ ci démb, wal jawlaani la si wa silaahi, wala bokk wal jawlaani li sawi silaahi moo gën a jub. Yàlla may na ko mbindam yi mu doon bind day, nee na moo remplacé na, wuutu na lii nga xam mooy ngànnaay yi ñu defe ni yor naa ko, ay fital ak, ndax tuumal nañ ko yu mel noonu ba ñëw Daaru Minam di seet këru Sëñ Tuubaa gii tey ci Daaru Minam ci Tuubaa, ndax booba wax nañ ni sëñ kat dafa denc ay fital, ñu ngi bëgg jihaad. Xew-xew bu rëy boobu tax suñu mbokkum séeréer ma muy buur ba, buur Siin, seedal Sëñ Tuubaa, wax leen ni leen loolu ngeen wax amul. Ahmadu Bamba mi ma xam du kuy jël ay fital di xaar wala muy attaqué ngir xare. Wax ji amul. Waaye ba mu ne wax ji amul kat, xam na caay-caayu buur, buur bu saay-saay. Mu ñëw ni Sëñ Tuubaa, damaa bëgg ginnaaw dañuy ñëw di seet ci kër gi kat, dina ñëw seet ci ko, waaye may ma rek ma wottu kër gi, wut ay nit ba guddi du jot ñu fi dugal liñ ni yaa ngeeg moom ba pare taqal la ko.
Sëñ Tuubaa jox ko ndigal mu daal di def lu mel noonu ba gaa yi mun ñu faa dugal dara dara. Am nga su sosal nit ba pare, la nga ko sosal ngay wut lu ko dëggal, comme ni muy amee léegi rek, comme ni muy amee léegi rek. Ba léegi loolu mi ngi am nii. Waaw, gis ngeen sunu àdduna bi, li naa histoire moom lay faral di dellu si waat rek. Ba léegi loolu mi ngi am nii. Waaw, taqal nit loo xam ne xam ngeen dara amu ci, waaye nga wut lu koy gën a taqal. Nit génn wax ni waaw, lii de am naa firnde sàngam. Bu jaree loo xam ab docteur sax moo koy firndeel, nga am ab docteur. Bu jaree loo xam ne sax ab juriste moo koy firndeel, nga wut ab juriste. Subhanallah. Mbokk yi, nan ragal Yàlla subhanahu wa taala. Dee gii di nu jël si bés bu ne, di yaale rek waxtu wu ne, guddeeg bëccëg, lu bàyyi ndaw, góor ak jigéen, ku baax ak ku bon, ku ne ci état, ku ne ci opposition, sëriñ ba ak taalube, continent boo mën a dëkk. Nan ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax baax bu baax. Kon projet de société wala boog projet société bu Cheikh Amadou Bamba radiyallahu anhu, xam-xam ak jëfe xam-xam, liggéey ak jaamu Yàlla wal aadab, yii dafa doon ay keno yu taxaw yoo xam ne bu doon mbaar moom moo ko téye. Te buñ ñëwoon ci wax dëgg-dëgg nag, tarixatul murid, ñu ñëw di ko wax al mubayaa wal adab fil muridiya, al amal wal xidma fil muridiya, yooyu mën nañ caa indi cëslaay yi taxaw daal di yenu tarixa bu fekkee tarixa bi kat am mbaar la woon. Tudd ko bu boobaa al muridiyatu wa muassisuha nubsatan taarixiyatan. Gis nga, al muridiyatu ak murid, wa muassisuha ak ki ko fondé, ñu indi ci benn nubsa taarixiya boo xam ne ñu koy teg ci taabal ji. Bu boobaa nag yooye ca la ñuy jëlee nag par tomb, di ko toj, di ko toj, di ko toj, di ko toj, ba am ca lu doy sëkk, génne ko ni lii mooy projet de société bu Cheikh Ahmadou Bamba. Kon mbokk mi doon laaj li ñu tuddee projet mooy lan, mooy Yàlla da koo dimbali moom mu bind loo xam ni ba mu koy bind mag ñi nangul guñ ko nangul ak xam ni li muy wax de lu mu xam la, te du wax lu mu xamul, te du wax lu amul. Ñoom wax nañu Sëñ Munu Mustafaa daana wax ni Sëñ Tuubaa de li mu ma wax te gisaguma ko, moom sax laay gën a nangu li mu ma wax ba ma gis ko ba noppi. Allahu akbar. Ndax àll boo xam ne ay yaa ki gaynde fa ne, àll boo xam ni musuñoo xam kan moo ko musa moom, muy fii Tuubaa nekk tey, nga nekk fa di fa wax say tabax ak sama tabax yi yëg, sama jumaa ji yëg, ñiy dëkk fii kat nañ doon ñuy jaamu Yàlla, di taxawee julli juróomi, nañ fonk xam-xam, nañ nangoo jàng. Maa ngi ñaan la wërsëg yi di jóge ci wet gu ne. Wax a wax a wax ba loolu dafa doon loo xam ni dafa mel ni Yàlla nag ki mu bëgg a xamal dina la xamal lum xamul ñi mel ni yow. Loolu mooy am léeg-léeg ci nitu Yàlla boo dee diglu seeni wax. Waaw, boo ko dee diglu. Waaye nag ni ñu kontaane ci yooyu di yëkkati suñu loxo, ndax lan? Jullit bi ñu doon Sëñ Tuubaa tabax lu mel nii. Waaye nag nañu yëkkati suñu loxo nag nii Sëñ Tuubaa kat danoo soññ nag ci jaamu Yàlla bu baax a baax a baax, ndax kat ña bañe na julli ngir di sàkket sàkket ngir bëgg koo àggale, ngir bëgg mu gërëm leen, da leen ni teppiloo sàkket woowu, wax leen ni bu ñu ko defaat, mer ca lool. Waaw, nun kon lu nekkati di ko defal sëriñ bi laa wax de, waxuma la suñu bopp. Bu julli jotee nun war a def bañ koy denc ca Tuubaa, ñu noddu julli jot, ñu daal ni bàyyi denc gaag yëpp yëpp. Tey jii ku ko waxoon bu ñuy denc benn kilifa Wala même bu dul kilifa sax, bu ñu doon denc am néew, Yàlla xam na ni dem bay bëgg a kii, ñu ne ah, sëñ bi kat, nañ julli ba noppi. Waaw, nodd nañ timis kat, donte waxtu woowu ñu ci rob bariwul, waaye léeg-léeg tardement am te mul ñoo fanaanal néew bi, ñu yeex a pare faf, ñuy bëgg dem bay bëgg a dugal timis jot ñu nodd. Boo ne ah, nañ faf julli, dañ la na ah, Yàlla xam na ni duñ la diglu sax, duñ la diglu de, dañuy continuer rob. Waaw, ba noppi nag am na ci ku la ñemee wax di la wax ni la ah, yow waxtu yaatu na waay, bu muxtaar bi jeexee dëróore yi ngi fi indi seeni lay. Ñeneen ak ñoom dañu fa ni kupp lañ doon def en tant que Cheikh Amadou Bamba. Waaw, waaye nag ñooñu mënuñoo def lu loolu de. Kan ku ko def? Cerno Birahim, Cheikh Mouhamadou Lamine Gaye, sëñ Mbàkke Bousso, sëñ Abdourahmane Lo, ak ñim àndaloon ñu nekk lim bi sëñ Tuubaa bëggoon. Ñooñu noonu lañ mën a def, noonu lañ mën a def. Benn mbokk mi muy fàttali, defe naa sëñ Rawaan Ngom la, nee na bu ma juumul, bu ma juumee ngeen baal ma, bi muy ñëw ci Alaaji Malick Si di soog a ànd ak moom, su ma noon Yàlla laa ma gëm ko, nee na ma nangu ko. Waaye nee na bi mu demee ba mu noppi ci moom, su ma noon Yàlla laa ma ne ko déet, seytaane da laa jàpp. Mbokk yi, mën ngaa dégg foofu lu am solo. Waaw, bi mu ñëw ci moom, fi mu ko teg ak ni mu wuteeg moom ñu soree lool, mu mat a defar lool moom taalibe bi ñu ñëw ci sëriñ bi, ñu bañ koo natt ci sëñ Rawaan, mu soxla woo ku ko defar. Bi mu ñëwee nag kii tiim gum ko tiim rek mu jox ko place Yàlla. Xam naa denc ñëwaat sax incha Allah leeral ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.